Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Haaj Babacar, delloo naan nuyu ak ziyaara.
Jërëjëf Oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Haaj Babacar, yóbbal bi de dafay ñëw rek ci nit koo xamante ni kii dafa dencoon oram, Yàlla dogal or yi riir ko, mu bëgg sunu boroom ci seet gi muy seet, Yàlla jàppandalal ko ba or yi mën a feeñ. Mosoon naa ci joxe allahuma ya jaami annaas, mosoon naa cee joxe ci wadduha wa leyli iza sajja, wante dama ciy joxe beneen bu nga xamante ni bii bu ci am solo la, te tajriba bu wér la, maanaam jarabu nañ ko, essayé nañ ko ba gis ne lu wér la, macha Allah. Mooy mu dem ci suuratul xajji. Suuratul xajji mooy suuraat numéro 22. Bu ca demee ci aaya 70eelu aaya bi, mooy 70e aaya bi, mu ngi tàmbale alam taalam anna Allaha yaalamu ma fi samaai wal ardi inna dalika fi kitaabin inna dalika ala Allahi yasirun. Mu jàng aaya boobu 111, wala mu jàng ko 129, wala mu jàng ko 520. Haj Babacar, lii ku ko def, Yàlla mën na la dimbali même ba ci gént, Yàlla wan la li nga réer le ban barab la nekk, incha Allah, Haj Babacar.
Jërëjëf Oustaz Mor.